Voilà, mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Chers amis téléspectateurs, bonjour à toutes et à tous. Mi ngi noonu, dañ naan leen rek dal leen ci Xéewal TV, seen chaîne préférée bi ngeen taamul seen bopp. Waaye tamit nuyu bu baax mbokki internautes yi nga xam ne ñoo ñuy suivre partout dans le monde sur Xéewal TV, di leen bégee bu baax a baax a baax, di leen ziaraat beneen yoon. Tey nag ñu fas yéene ko présenté muy seen émission bi nga xam ni tey émission bu bees la, waaye fi nu ko ubbee mooy que ni ci ndaanaan bu mag muy MC Poullo, jógee ba Pout, ñëw nag fii ci Thiès kaay ngir fas yéene ñoo dégtal li mu indi, waaye tamit fas yéene waxtaan ak ñun ci carrière am ak ni mu débuté ba agsi fii mu agsi. Du ñu def dara lu dul dañu koy dalal ne ko MC Poullo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, yéen waa télé bi, maa ngi leen di fay, ku nekk sa tur ak sa sant.
Voilà, MC Poullo, tey jii nga jóge Pout ñëw ci Xéewal TV ci émission Showbiz, nga nekk sama premier invité, artiste invité bi nga xam ni yow laa ci njëkk a dalal tey. Loolu lan nga ci yëg?
Loolu lu mu si yëg mooy li nga xamante mooy lu baax. Wax nee nañ commencement bu baax moom. Waaw, fu muy mujj moom day dina baax rek. Day dina baax. Kon yéen tamit maa ngi leen di sant quoi, maa ngi leen di sant. Ndax lii nii tey mun naa ne tey Maawo la ak yow ak kii nii Ibou Guèye. Waaw, tey jii dafa doon loo xamante lu ma bett la quoi. Waaw.
Ndeysaan, loolu am na solo. MC Poullo, nga nekk artiste bu ndaw, jeune artiste, di xool artistes yu mag yi ñi nga xam ni comme ay ñoom, mën nañ ñu tey ji ay ñoom xumaan, ñu jël ci ndaanaan yu mag a mag yooyu, ay PBS, wala sax ñu xool ci xale yi xew léegi nga xam ni àdduna yëpp a ngi leen di coow, yéen ngeen di doog a jóg. Est-ce que am nga espoir ni yow tey jii di nga mën a dem ba toll ci niveau bi ñooñu toll?
Waaw, incha Allah moom bëgg naa àgg niveau boobu ba romb ko sax. Ba romb ko sax. Ndax instant yi gëm sa bopp mooy tax nga àgg fi nga jëm. Waaw. Bëgg naa romb niveau boobu quoi.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. MC Poullo, nga daal di def ñaata single?
Def quatre single.
Ndax defagum am nga album?
Non, amaguma album, waaye maa ngi si yoon bi quoi.
Yaa ngi ci yoonu am album.
Maa ngi si yoon bi.
Ban at nga dugg ci musique bi?
2017.
2017. Kon yow dafa mel ne 2 at rek nga ci amagum.
Waaw, 2 at laa.
Jëlal sa micro. 2 at nga amagum ci musique bi.
Waaw, 2 at laa si amagum.
Sa premier morceau, ñu gis ne Teral Yaay. Teral Yaay, lan moo tax nga woy Teral Yaay?
Teral Yaay, maanaam dama gis sama yaay dafa sonn si man quoi.
Ndeysaan.
Dafa sonn si man. Moo tax ma jéem soo boobu naan Teral Yaay.
Nga woy ci sa yaay.
Ma woy sama yaay. Waaw, laal fi paa bi. Waaw.
Ayca, loolu balaa ñu cee wax dara ñu ci commentaire, dañuy daal di dem ànd ak suñu réalisateur. Bu ko defee mu daal di ñuy may tuuti ci son boobu nga xam ni moo di ñu daal di koy déglu, xam liñ ci wax, ñu daal di dikkaat ci suñu plateau, ñu dem te ñëw.
Mawa Njaayo, Mawa Njaayo, Mawa Njaayo, Mawa Njaayo, Mawa Njaayo, Mawa Njaayo, Mawa Njaayo.
Borom toolu Baba Jaw.
Mawa Njaayo, Mawa Njaayo, Mawa.